Internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk. Ñu ngi jàkkaarloog Saliou Khelcom, war a ñëw ak moom ci leeral boo xam ne def na ko ci benn vidéo boo xam ne waral na coow lu bare bare ci réseau yi. Ñu ngi koy gis fu nekk. Te it moom mi ngi ko defoon ci jamono bi nga xamee ne jóge na ci li nga xam ne moom mooy campagne. Balaa ñu ci gën a yaatal sax, dañ koy bàyyi mu nuyoo, après mu leeral ñu mbirum vidéo bi ndaka la demee. Bisimilah, Baye Sall.
Sëñ Fallou, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu ñëpp ñi ñuy siifur fii ci IYAT Media Group, di nuyu waa Pastef Touba ji ci jiital sëñ Cheikh Thioro. Waaw sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee rek, vidéo boobu defe naa ñëpp jot nañ ci, ndax waa boor bële, waa kër ñàkk jàmm ñoo ko jël def ko ngànnaay ngir xeexe ko Pastef, di ci boole tamit sama tur ak yeneen audio yi ñuy defaat yépp, jëmale communication bi feneen fu bokkul ak fi ma doon waxee, parce que bi may def communication bi dama junju ni dinaa ci ñëwaat. Loolu nag moo tax ñoom ku nekk boor bu ko neex la koy jëmale. May wax nag ni vidéo boobu bi ma li ma niñ koy déggee ak ni ma doon waxee bokkul. Mën nañ jàpp ni dama meroon rek, ton moo tax ma waxee ci ton boobu. Et puis problème, ay problème mënul ñàkk ci parti fépp, ci parti fépp lay am, parti yépp ci ñoom la ëppee. Mer boobu nag tax ma waxee noonu, gis naa ni ñoom ñu ngi ciy profité, yemuñu ci ñëw yi ñuy def nii rek, manipulation bii rek de, waaye ñëw nañ ci man, ñëw nañ sama kër ngir yóbbu ma ci Amadou Ba, ni Amadou Ba moo ma woo, dafa gis sama vidéo bi, moo ma woo naa dem toog ak moom pour ma defal ma communiquer leen, jëmale leen mbir mi fi ñu ko bëgg a jëmale, lu ma bëgg ñu defal ma ko. Kon ma xamal leen ni kon manipulation boobu yemuñu ci, ñu ngi may bëgg a jël utiliser ma comme ni ñu defoon benn Adji Sarr wala yooyu noonu. Démb démb la loolu li may wax ak yéen.
Démb.
Démb. Kon nga xam man.
Am dañu déplacé wu ñëw sa kër seet.
Dañu déplacé ñëw sama kër. Ne ma yow kat dañoo gis ne da ngaa mer. Am kii dalaa bëgg a gis.
Amadou Ba.
Waaw, nga toog ak ngeen toog, loolu li nga wax li nga bëgg. Boo waxee li nga bëgg, après nga defal leen ñoom liñ bëgg. Te kii fa ñëwoon, man li ma ci jaaxal mooy jannatu keroog bi ñu ma téyee ñëwoon na fa. Ma jàpp ni mbir mi kon xob xob xopp la ak xopp xanaa. Ndax moom moo ma ko waxal boppam dem. Wax yu baree bari, preuve yaa ngi fi nag. Loolu na ko xam bu baax, preuve yaa ngi ak man, ndax man doxewuma noonu. Su may mbir mi bi ma koy def daa am ñu ma waxal, bi ma taxawee ak moom ba pare, bi ma jógee, bi ma kii ak moom ba pare, daa demaat delluwaat naa rendu leen compte. Ngir manipulation bi ñuy def noonu.
Ñoom bi ñu lay seet.
Jàll biñ may seet.
Waaw.
Waxtaan leen ci ñi ma ci war a waxal, biñ ñëwee ba pare, ma wut samay preuve waxaat ak ñi ma ci war a waxal. Moo tax problème lii ñuy def nii di profité, man aw ma lii de, ñu bari dañ naan dañ doon xëccoo ci Diomaye Faye na ñëw Touba, Jomaay ni du fi ñëw. Jomaay sax ñëw na Touba xanaa loolu moom te ñëpp xam nañ ni li tax demul ci sëñ bi tamit, sëñ bi fan yi génn, ñetti fan yi paase.
Waaw.
Moo tax demu fa. Waaye Jomaay daa mënta doxee sax nu wuteeg ni Sonko doon doxee.
Déedéet.
Mënul nekk. Te Sonko daana ñëw fii di ziar. Donc man li ma leen koy waxee, man yoonu kii ab donga la. Mbir yi sax bi koy ñi ëpp ñi ma ci doon, ñi ma ci gën a ñi ma ci li ma ci gën a sonal mooy donga yi, sama mbokki donga yi, ndax ñoom ñoo ci gën a jaaxle naam lu tax nga ni bu Jomaay faloo du baax. Waxuma bu Jomaay faloo du baax. Du ma ci bëgg a dellusiwaat mbir moomu dëgg, waaye mi ngi mel ni Sonko ba mu taxawee fii ni doxin bii waa parti bi di doxee nii waa APR di doxee sax ko gën. Des fois da ngay loolu day am ci parti yëpp, day am Pastef tamit aussi, da ngay def dox léeg-léeg pour jubbanti. Dama ne woon loolu dinaa si ñëwaat leeral. Léegi nag li ma junj noonu moo tax ñu jël ko, ku nekk bëgg koo jëmale na ko neex. Ma leen di xamal ne wax ji du en tant que projet Pastef. Projet Pastef bu baaxul woon du ma ci joxe sama bakkan, te ku nekk xam ne sama bakkan xajoon na ci. Du ma ci ñàkk sama liggéey lépp, du ma ci dem kaso, amul luñ ciy dund lu ma ci dundul. Du alal moo ma ci ñorit, ndax kon buñ ma woowee ni ma kaay ñu jox la li nga bëgg ma dem kon. Projet bi moo ñu ñor, du lu may tayle. Wax jooju noonu nañ ko jàppee mer moo tax ma waxee ton boobu.
Manipulation bi du jàll. Ñu ni ma leen ko waxee, yemuñu ci manipulation, mais ñu ngi wër nuñ ma gisee ma toog ñu defloo ma vidéo, xasloo ma Diomaye Faye, yàquloo ma yoonu murit, diggante Diomaye Faye ak yoonu murit, te loolu du jàll. Loolu moom laa bëgg ñu teel a yombal si noppal seen bopp. Aw ma njëg, jaayuma. Li may xeex lu ma gëm la. Loolu mooy réalité.
Jërëjëf Saliou.
Jërëjëf.
Muy lu am solo, parce que tamit day mbir moo xam ne buñ ko waxee nit ñi déggee nañ ko nu ne. Côté bu nekk tamit yóbboo nañ ko fa. Vidéo bi viral na. Alors que nii la demee, waaye tamit ñi nga xam ne seet si nañ la ngir bëgg laa démarcher, loolu tamit lu doy doy waar la. Mel na ni dañ doon xaar ku def erreur ngir ñu mën laa exploiter tamit.
Waaw kay, moo tax may bañ gars yi tàbbu foofu. Manipulation bi ñuy def, bu demee ba jaral leen ñu mën a teg xaalis ci taabal ji ngir ñëw ma def loolu, comme ñoom la ñuy wax amul. Buñ bëgg demee bay jóg pour nit defal leen communication bi ñu bëgg, buñ amoon preuve ci li ñuy wax, duñ génn preuve yooyu. Lu tax ñuy wut ku leen koy defal? Kon mooy wane li ñuy wax amul te du ci man lañ koy jaarle. Sama tur bi ñu ciy wax laa bëgg ñu génn ko ci, ndax li ñuy wax wérul.